Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, ça va, ça va.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct.
Ah bon, léegi mën naa wax?
Mën nga wax, waa ñu ngi la teelu.
Waaw, gis nga, damay nuyu seen waa plateau bi ba pare quoi. Di aussi jaajëfal Sénégalais yi quoi. Parce que man tamit ci média laa nekk, moo tax ma lay wax nii quoi. Mais gis nga, benn affaire dafa am, dama bëgg nit ñi am ci jàngat. Gis nga Ousmane Sonko, Yàlla du juum. Li tax ma ni Yàlla du juum mooy que ni Sonko, Yàlla daf ko préparé, te préparé bi mu ko préparé mooy que ni il fallait mu jaarale ko étape par étape, c'est-à-dire muy am ay jafe-jafe, Yàlla di ko préparé, muy am ay jafe-jafe, Yàlla di ko préparé, ñu koy yóbbu renvoi, cassation gi mel noonu, ainsi de suite. Gis nga yooyu étape yooyu mu doon def yëpp, Yàlla lii la ko doon préparé, comme ça mu mën a former un gouvernement. Je sais pas ndax xam nga fi may waxe. Te loolu laa bëgg Sénégalais yi bàyyi ci xel. Deuxièmement, dama gis ni ñu bëri ñi ngi wax naan Ousmane Sonko dafa war a génn ci gouvernement bi. Man au début loolu laa waxoon, mais gis nga, bu génnee ci gouvernement bi, dañuy attaquer directement président de la République ndax kersam. Xanaa xamuloo ni Ousmane Sonko moom mooy doublure président de la République. Suñu ko bàyyee, su ci génnee actuellement def, parce que nag il faut mu am koo xamante ni dafay taxaw ak carapace di ñimee defante, di dugal ak a génne. Loolu actuellement président de la République bi ñu gis ni Bassirou Diomaye Faye mënu ko dékku, parce que day laaj ci benn côté boo xam ne il faut nga saay-saay. Ku mel ni Ousmane Sonko ragalul wax dëgg, ragalul wax loo xamante ni mooy am. Am na benn livre am boo xamante ni mu ko génne woon en 2018. Foofu laa d'accord ak moom, musuma d'accord ak moom, mais tamit musuma ko wax lu bon, mais dama ni gëwma ni am na expérience gouvernement. Mais 2000 livre boobu mu génne woon en 2018 ni su fekkente ni nekk na au pouvoir du passé 30 ministres. Tey ma gis loolu le Sëñ Abdoulaye Mbacke daan wax naan gor as gor bu fekkente ni waxi démbam fekk si na jëfi tayam, booy seet as gor bu ko weesu kooku la. Ba tax na ci gàttal daal, ni may mën a waxe mooy que ni su ma sañoon avec la population sénégalaise bi actuellement, comme Yàlla def na lii, préparé na Ousmane Sonko muy jaar ci ay jafe-jafe ba ñëw fii, c'est parce que Yàlla da ko doon préparé pour loo xamante, parce que Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Moo bëgg su ma sañoon, de mes intentions personnelles, lenn rek moo ci des, ki benn affaire rek moo ci des, muy que ni population mobilisée bu nekk une seule unité, nangoo toog loo xamante ni, parce que liñ naan loo xaarul doo ko fekk mooy dëgg. Benn un an boo xamante ni nii du am revendication, du ñu wax, du ñu def, ñoom ñu jubal, ñu bàyyi leen ko un an ferme. Man wóor na ma ni bu boobaa suñ ko defee résultat dina génn. Loolu daal laa amoon, bëgguma gàtt, bëgguma guddal de trop, parce que xam naa ne am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ joxe aussi seen xalaat, mais daal su ma sañoon noonu la yëf yi demee. Loolu laa amoon lu may wax.
Jërëjëf. Jërëjëf, waaw, maa ngi dégg, jërëjëf.
Voilà, loolu un an ferme boo xam ne gis nga Mao bi muy defar Chine. Il a fallu ñu toog un an et 8 mois, ainsi de suite, muy dóor, muy rey, mais Ousmane Sonko du def loolu. Mais boobu am na lu mu doon préparé. Xoolal tey Kagame, foofu lay terminer. Xoolal tey Rwanda. Xam nga en 94 le génocide bi am, mais tey jii actuellement boo demee Rwanda, Rwanda laa wax de, boo demee Rwanda, corruption 0,1 % moo fa am corruption. Nee nañu actuellement dafa éliminer adversaire yi, mais lim Koo xamante ni entre avril ak juillet rey nañ fa 1 million de personnes, mu fexe ba reconstruire encore pays bi, jubalewaat nit ñi, tegaat yoon ci biir pays bi. Mais kooku buñ ko falee président à vie, mais yeyoo na ko. Mais tey jii Rwanda actuellement, kan moo ko bëggul muy pays? Te lépp Kagame moo ko def de, lépp moo ko def. Donc man personnellement, fi may terminer mooy que ne Ousmane Sonko daal, su ma sañoon, man actuellement voté lu ma ko, mais dama ne la su ma sañoon personnellement, nii laa la wax, et sincèrement, Sénégal doon benn, bàyyi ko un an entier boo xamante ni dañ koy bàyyi muy, parce que lii may gis nii, xam naa ni nit ku jub la. Man daal loolu laa amoon looy wax. Wasalaam, maa ngi leen di bàyyi, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, jërëjëf. Mu ngi noonu, 107 842 19 19. Ba tey rek ñu wëy ak Mabouba Diagne, ministre de l' agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage, Khady Diène Gaye nekk ministre de la jeunesse, des sports, de la culture, ki nga xam te ni moom mooy Ibrahima Sy nekk ministre de la santé et de l'action sociale. 77 842 19 19. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yaa ngi.
Waaw, mais man dama na alhamdulilah, naka mbokku Sénégal, mbaa ñëpp ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Bien, bien. Non, dama doon seetaan seen kii la, seen émission bi la, Feeling Dakar.
Waaw, yaa ngi en direct, waaw.
Ah.
Mu ne waa, yaa ngi en direct.
Waaw, ok, man maa ngi wooye Angleterre daal. Xam nga léegi nag ba ñëwee amee dëkk bi, changement bi am Sénégal, vraiment dañ koy rafetlu. Kontaan ci trop, di ñaanal Sénégal. Xam nga ñun Sénégal lañ dëkk, fa lañ yoroo, xam nga lépp lu ñu am Sénégal, Sénégal lañ koy indi. Xam nga ba des fois dañuy ñëw Sénégal gis yoo xam ne neexuñu daal, xam nga ma la Sénégal lu bëree bëri bëri. Xam nga lépp nag suñu njiit yi la ñoo ko def daal. Xam nga en tant que kii, des fois encore damay seetaan, des fois ñu joxe argument yoo xam ni comme des fois am na gars boobu naan Bassirou xaw ma lan fay xaw ma lan, waa jooj di wax affaire pël Fuuta yeeg Guinéen yeeg yu kenn xamul.
Tahirou Sarr.
Xam nga, waaw, Tahirou Sarr, waaw, waa jooju. Xam nga ñu ngi joué loo xam ni c'est tellement dangereux, affaire yi ñuy def foofu, affaire ku nekk xam na pël Fuuta ci dëkk boobu. Xam nga am na ñoo xam ne dañ fa juddoo, yaroo fa, seen maam ñëw ci dëkk boobu, dégg nga. Ok, léegi nag exemple, man pël Fuuta laa, parce que sama papa pël Fuuta la, sama yaay di Gànjool Gànjool, mu juddoo Sénégal, yaroo fa, dégg nga, am ay doom yu fa juddoo, yaroo fa, am ay jarbaat yu servir dans l'administration sénégalaise, militaire yeeg, xam nga am fa amul luñ fa amul, xam nga la. Mais fi mu nekk ñu ngi joué affaire ay pël Fuuta ki, xam nga affaire yooyu quoi. Dama bëgg nag wax waa Sénégal ak waa jooju ngeen ak yéen ñi nekk ci télé be ki di wax, xam nga ngeen def ndànk.